Doon jigéen teewut a jàmbaare ci jaamu Yàlla. Loolu nag jigéen ñu bari saxal nañu ko ci histoire, ku mel ne Sayyidatuna Aïcha ak Sumayya ak Rabiatul Adawiya. Soxna Jaariyatullahi Mariama Bousso it fexe na ba bokk ca ñooña. Soxna Jaara nekkoon jaamukatu bi Yàlla bu mag, ku bari ay julli. Wax nañu ne daawut noppalu ci julli guddi, ba bis am ku ko laaj ne ko lu tax doo noppalu, mu ne ko ñaari aaya ci alxuraan ñoo tax duma noppalu guddi. Aaya bi suñu borom di wax ci suuratul Israa naan bu guddi jotee na ngay julli ndax lee Yàlla dekkal la ak maqaama mu ñu gërëm. Ak aaya bi suñu borom di wax ci suuratu Zaariyaati naan góor Yàlla ya dëgg lu néew lañuy nelaw ci guddi yi, bu fajar jotee it yaa ngi leen gis ñuy jéggalu seen borom. Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ci Minanul Baaxil Xadim wax ne soxna Jaaratullaahi daal soxna la su baaxoon, su fegu, su amoon diine, bari lum daa julli, bari lum daa woor, bari lum daa saraxe, jébbal lépp boppam, jébbal ko boroomam, di def li ko diine teg, li war diggam ak boroom këram di Maam Mor Anta Sali dara manqué wu ci woon. Daan yar ay doomam ci mbañum rus ak diine ak laab, bari lum leen daan nettali gaañu baax ñi. Sëriñ bi it nee na daana jàpp loola ba sëriñ bi ko teel a ñeme julli guddi la, te loolu moo ngi ko déggee woon soxna Jaara di wax ak ñoom, daa leen wax naan leen bokk na ci aaday gaañu baax ñi day bu guddi jotee dañuy jóg di julli ba fajar. Sëriñ bi sax ca jamono yooyee daana taxaw ba fajar, te nee na booba xamul woon sax ndekete taxaw ba fajar ñoo ngi ci julli guddi. Moo tax Cheikh Massamba Mariamu mi nga xamee ne soxna Jaara moo doonoon ndeyi daaraam, mu saytu ko, seetlu ay jikkoom ba tagg ko wax ne minal amaarati kawnul ummi aabidatan mutiatan rabbaha fawqal mutiaati mutiatun rabbaha wal walidayni laha li kawniha fawqa jaaratin wa jaaraati qad ahsanat ma asaat kulla jaaratiha fi ardina wa siwaha min sayiaati kaanat muqaffafata xamlal maishati an wa hiya taxmilu sabran kulla darraati kaanat muqaffafatan xamlal maishati anhu wa hiya taxmilu sabra kulla darraati. Daal di wax ne soxna Jaara kat bokk na ci ay màndargaam, jaamukatub Yàlla la woon, ku daa topp boroom këram la, ku daa topp boroomam la, ku toppoon ñaari waajuram la it. Nit la koo xam ne mësee fa koo xamal ñaawteef, lu baax rek lañ ko daan xamal. Ku woyofoon ak dund la, ñi ko daa gàddu daawuñu yëg diisaayoog dund, du ci waari waajuram, du ci sëñ Mor Anta Sali mi nga xamee ne moo doonoon boroom këram. Waxaatit ne mutiatan rabbaha wa cheikhu sayiduha ardathu afaaluha lillahi idmana walam tuhin ahadan walam tushin abadan walam tubin amadan man aabaha maana man xaawalu xaajatan fi mulkiha wajadu nujxal xawaaiji laa yalqawna xirmaana man ayyabuha bila qawlin wala amalin yazri alayha fa kaana allahu dayyaana. Daal di wax ne soxna si ku toppoon boroom këram la, ku toppoon boroomam la it, ba boroom këram jëfi soxna Jaara neexoon na ko ba mu gërëm soxna Jaara. Nee na soxna Jaara mësta doyadal kenn, mësta jëf lu ñaaw. Kon képp koo xam ne danga ayibal soxna Jaara wax nga lu amut. Képp koo xam ne mas nga am soxla ba jàmbat ko soxna Jaara, soxla soosa dana fajo. Képp koo xam ne ayibal nga soxna Jaara ci wax wala ci jëf, moom soxna Jaara xeeb na ayib yooyee ba da koy jéggi jàll, waaye doo ko ca seen mukk.